Bien qui finit bien. Wax dëgg Yàlla, ni ko Thiel waxee, préfet bi vraiment am na humilité, jéggalu. Serigne Mboup aussi, da ngay xam ne après jàpp na ne lii mbirum doomu aadama kese la. Te xam nga ay kilifa tamit day am solo ñu am aussi esprit de dépassement boobu noonu. Waaye li ni mel tamit ñu koy xaw a moytandiku, parce que tamit les rapports, surtout devant population beeg l'opinion publique, dafa am solo ñu koy jéem di bàyyi xel, parce que tamit tenir yenn moo yeeg ñoom seen nekk na loo xam te ne nii war nañ ko di ko gën a moytandiku. Heureusement ba moom reconnaître na erreur la, juum na ci, jéggalu na ci, donc war nañ mën a weesul. Mais xam nga Sénégal malheureusement du ñu def focus mukk ci li nga xam ne moo gën a am solo. Dañuy nekk ci ay détails yoo xamante ne nii sa waay fekk na ne la ëpp solo, ëpp njëriñ, bàyyi nañ ko teg ne la. Xam nga man lu ma mënta comprendre, Guy Marius Sagna nee na oui, je soutiens Serigne Mboup nangam ak nangam. Waa Guy Marius Sagna moom ba ñuy buntu xataal kii waa ji Barthélémy Dias génn ko miiram, moom fan la nekkoon? Et pourtant moom fii la ko Macky doon buntu xatal. Kan moo ko jël fat ko di ko fay?
Prox gërëmu ñamu daaw.
Du Barthélémy Dias mii moo ko jël di ko fay?
Di ko jox salaire.
Di ko jox salaire. Ba léegi nii taxawul wedd na ne jëluma salaire ba de. Ba léegi taxawul wedd na ne joxuñu ma salaire de. Kon donc am na ci yoo xam te nii sa waay ñun nañuy dëggu ak ñun ñu suñu bopp. Ay mbirum politique ak parparloo bu mu tax ñuy def war naka sudul noonu wala di wax yoo xam te ni après nit ñi dañu ciy xeeb, parce que munoo li xew ak Barthélémy Dias nu mu flagrant we ñëpp teg ci seen bët. Saa waay nit ku ñu élire, koo xamante ne ni askan élection loo xamante ne nii moom moo am baat pour mën ni ñu falee président de la République noonu nañ falee maire bi, ñu indil ko ay jafe-jafe, yéen ñëpp ngeen ci ne pat. Li ma gën a jaaxal nag moom fa la moom moo ma gën a metti sax laay wax, moom mooy Association des maires du Sénégal. Comment se fait-il que un de vos pairs ñu jël ko def ko loo xamante ne nii sa waay yéen ci seen bopp xam ngeen ne lii du dëgg du yoon, mais ngeen toog ci ne pat ci incident bu ndaw bi nga xam ne mbirum nit ak nit rek la, yéen ngeen bëgg ci indi ab communiqué boo xamante ne nii wéy na wéy ñi ngi soutenir nangam ak nangam. Am na ci yoo xamante ne nii moo gën a am solo. Nit ki warul ñu fal ko saa waaye ñu koy jël pour ay arrêté di ko dindi foofu noonu naan ko wéy doo fi jiite parce que wéy am na ay antécédents ak ñoom seen ay mbirum caaxaan yooyu. Sénégal war na ko weesu. Dañoo war a gën a def focus tey waxante dëgg suñu biir bu ñu bëggee gën a jëm kanam. Mais tant que ñu ngi dund yenn yi, ñenn ñi nekk fii di taxawaay taxawaay boo xam te ni sa waay da nga naan ñii ban réew nañ nekk ak yan genre nit nañ, mais ça pose problème.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Fofana, jërëjëf Thierno, ma yeewi leen.
Jërëjëf Simon Pierre Faye.
Ñu yendu jàmm. Fofana yow moom Waaw Thierno, ñu yendu jàmm kon.
tout à l'heure waaw maa ngi tës man.
Bu suba ak jàmm.
Merci beaucoup.
Kon ñu fàttali rek ne coow li doxoon diggante Serigne Mboup ak Latir Ndiaye, maire bu Kaolack, ak préfet bu département ba, mu nga ajoo ci bëccëg bi nga xam ne moom la Sénégal jagleel nag démb njëmbatum garab. Kaolack nag fas yéene cee des ginnaaw, ndax ne maire bi ci boppam nee na am na 20,000 garab yoo xam ne fas yéene nañ ko jëmbat ci peggu géej gi ci li soxal Kaolack. Am na tam yeneen 10,000 wala sax yu ko ëpp yoo xam ne ay mango la yoo xam ne mën na indi wala bokk ay garab yu mën a indi meññiteef yoo xam ne dinañ ko amal. Njëmbat gu njëkk gi nag tàmbali na naka démb. Serigne Mboup, maire bu Kaolack, ak solo si yëf yi am ci kàddu yu mu dénk Aliou Kane.
Garab gi day préserver xorom, c'est-à-dire day wàññi xoromu géej gi. Ñëpp xam nañ ne xoromu géej gi mooy wàccaat ba ci suuf, ci suuf di salir nappe bi, di yàq tamit garab yi, ndax fi yëpp da daan am ay mango, amatul. Mu nekk lu am solo. Ñaareel ba ñu mën ko jariñoo pour ëllëg ay sipax ak ay yoxos man cee nekk. Bant bi tamit mën a màgg, ñu jël ko tabaxe ko wala defar koy bant. Ñaareel ba mu doon verdure bu rafet te day tax avancé géej gi mu bloqué ko. Kon nag njariñu neen la te Yàlla baaxee nañu lu mel nii, ñu war ci jëmbat 20 000, mu nekk ci ñaata hectare? 2 hectares. 20 yi 2 hectares. Et je pense que bu ñu demoon ba jëmbataat 1 million, danañ am daanaka lu jege lu ma 10 hectares fii yëpp rafet.
Jëngatum.
Trafic News.
Dem beeg dikk bi nu mu demee ci biir Ndakaaru, ku fi ne?
Mountaga Aba, jàppal ne rek pour l'instant amul benn jafe-jafe pour yéen nga xam yéen a bàyyi ko du côté de aéroport bu Yoff wutali fi nga xam rek moom moo di Ngor Virage. Foofee yëpp jàppale ni tout à l'heure c'était complètement dégagé, ba tax na mën ngeen fa jaar wéyal seen progression tranquille. Bu dee nag da ngeen dëgbal échangeur bu Yoff, jàppale ni aussi c'était pareil situation ci kaw nag amoon na benn quelques lenteurs li ko sababu nag bokkoon na ci benn auto particulier bu amoon ay jafe-jafe ci kaw. Bu dee nag da ngeen bëgg a choisir la voie, jàpp ni ko bu ci bàyyi ko c'était la grande ambiance, maanaam oto yi takkoon nañ ba tax na rek vous êtes obligé ngeen teggi seen tànk ci pédale bi, wéyal seen progression au ralenti laata rek ngeen koy dépassé. Aba Diatta.
Voilà, merci beaucoup. Jaar nañ sànq rek autopont bu des Eaux foofu les vers Castor, mën ngeen progresser ci axe boobu avec quelques ralentissements dans les deux sens. Au niveau du rond-point MG aussi, ça circule au ralenti pour yéen ñu bàyyi ko ci autoroute bi autoroute boobu la rond-point, mais la police est sur place pour veiller au grain. Tax na ba yéen ñu bàyyi ko du côté de Castor, mën ngeen jege si avec quelques ralentissements bu ngeen ko dépassé aussi. L'autre rond-point situé à la hauteur de l'entrée des Maris aussi, foofu lay jëm service technique jëm Kappa, foofu la aussi faudra pédaler douce ci ñaari sens yëpp. Au niveau de l'échangeur la grande affluence vers Colobane, ñenn ñi sax mën nañ jël la bretelle des HLM, su ko defee ngeen jaay ko ci corniche bi utali Colobane sans trop de complications. Simon Faye.
C'était Trafic News.
Bu ñu dellu see ci xibaar yi, dañuy waxaat ci njëmbatum garab gi, rawatina ca diwaan bu Sédhiou, Kolda ak Médina Yoro Foulah ba nga xam ne foofu lañ doon amalee lancement wu opération yi ca biir diwaan ba, ci teewaayu Mountaga Diallo mi nga xam ne mooy ministre du tourisme et de l'artisanat. Ministre bi nag nee na na askan wi góorgóorlu ci aar alam bi, aar àll bi, ndax ne daggum garab ga mu ngay jéggi dayoo, waaye tam daay yi ñu ngi yàq àll ba. Na ci askan wi taxaw ndax li yëpp njëriñ kese lay doon. Mountaga Diao ci kàddu yu mu ñu nangu ci Pape Kadiali Badji.
Garab pour lekk la, garab pour faju la, garab pour béy la, garab pour dimbale sàmmkat yi am ñax, am xob pour jur gi mun a lekk. Donc ñu xeex gor garab, ñu xeex feu de brousse bi. Bu ñu mànkoo nekk benn, foo mu dem Sénégal, rawat na fii département Médina Yoro Foulah, lu ñu gis muy ndaw ñu léegi dañu am prise de conscience, li tubaab ak prise de conscience collective, responsable et citoyen, mun a sàmm seen àll, ndaxte xam nañu jëñ àll bi bu am solo pour inciter ñaan nit ñi ñu mun a jëmbat garab, mun a préserver environnement bi.
Beneen diwaan bu sorewul Kolda muy Sédhiou, foofe moom liy jàmbat mooy sëy yu teel yi ak ëmb yu teel yi, rawatina ci gone yu jigéen ñi, ak fitna goo xam ne ñu ngi leen koy teg ak kuréel ga nga xam ne nag moom lañ fa teg ngir mu aar gone yi taxaw ci ànd ceeg waa UNICEF, woote ci ab ndaje bu mag ngir ne ñu mën a waxtaane mbir mi. Lañ ca nemmeeku tam leneen moom moo di jàppe na ci ay xale, ñenn ñi sax jàng boo war a def examen ñu defee ko ak këyitu juddu, ndax li ciy firnde ren daanaka jege na 2000 gone yoo xam ne bi ñu tolloo di war a def certificat amuñu këyitu juddu, teewul def nañu. Waa BFM bi moom xayma nañu 99, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Lamine Diaw, mooy point focal bu kuréel gi di comité départemental de protection de l'enfance foofee ca Sédhiou. Ay kàddoom, Ibrahima Diallo moo ñu ko taatanal.
Examen bi passé que presque 2000 presque xale ñoo composé nga xamante ne amuñu extrait de naissance. Ñuy def BFM xale yi te amul extrait de naissance dem na ba 69. Lu tax loolu? Parce que ñu bëre dañuy xaar xale bi egg CM2 wala troisième pour utal ko kayitu juddu, alors que xale fu mu juddoo la nga war a dem utal ko kayitu juddu. Su suñu localité aussi xale yu bët la nga war a dem utal ko kayitu juddu. Su suñu localité aussi xale yu bëre dañuy teel a sëy, te loolu aussi il faudrait que ñuy gën a sensibiliser population yi, xarafal xale yu jigéen yi. Loolu aussi ñu bëre ay acteurs yu bëre ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax, mais ba léegi yenn saa yi dafa mel ni progrès am na mais des na ba léegi. Je pense que xale yi buñ ci taxawee bu baax dinañu am société boo xamante ne xale bu juddu dinañ ko déclarer, xale boo xamante ne aussi mineur la kenn du ko yóbbu mu doon sëy, mais xale jigéen ñi aussi bu ñu amee information yu baax aussi dinañu.
Leneen ci xibaar nag ca Ziguinchor mooy ay soxna yoo xam ne dañuy yëngatu ci xarafal jigéen. Ñoom nee nañu pare nañu ngir teg lépp ci suuf, ndax gis nañu jafe-jafe yi nga xam ne daf koy indil seeni ay doom, rawatina doom yu jigéen ñi. Loolu yëpp nag ci ndimbalu kuréel gi di Plateforme des femmes pour la paix en Casamance. Kuréel gi nag jàpp ne lii dañ cee war a mën a taxaw, waaye jigéen ñoo ñee di ci yëngatu ne bëgg nañ tam ñu gunge leen ndax ñoom ñu mën a dàq seen wërsëg ci leneen. Maaw Dumbuya di responsable commission justice et droits de l'homme bu kuréel gi ëmb jigéenu jàmm yi ca Casamance, ci kàddu yu mu dénk suy naata.